Ngi noonu. Donc da nga wax léegi ci Baba Amdy, jamono ji coow topp ko ci digganteem ak Mirma, ginnaaw bi Mirma defee ab sortie di wax ni moom ak Baba Amdy dañ doon entamé benn relation amoureuse, mu yëkkati léppam jox ko, ginnaaw bi mu wor ko, mu doon nag benn traumatisme boo xam ne sonaloon na ko. Ñu gis Baba génnul. Ginnaaw yow mi nga xam ne jege nga Baba Amdy en tant que producteur, mu def loolu noonu, bu fekkee moo ko def entre guillemets, ana lan ngay wax ci boobu histoire?
Waaw, comme nee nga bu fekkee moo ko def, man du ma déggee nopp, man bët laay déggee. Man Samba Diarra Mbaye, du ma déggee nopp, déggoo ma de, bët laay déggee. Fekkewuma, yëguma, tiniwuma. Baba Amdy suma jarbaat la, suma rakk la.
Ndeysaan.
Yàlla boole ñu woon ñu bokkoon nekk Ramdan ba may def sama cassette, six morceaux laa def si moom. Lu garaaw laa lay wax nii te Baba moom xam na. Mais toor fa kàlla macha allah, loolu moom wax dëgg Yàlla mënuma see sori. Waaw.
Léegi ñu génn Mirma, génn Baba Amdy. Su fekkoon jigéen la, jigéen joo xam ne amaana koo xam la yow, góor def ko ni, ana lan ngay taxawoo ku jigéen kooku?
Waaw kay.
Ndax danga koy ŋàññ wala danga koy épaulé?
Góor def ko noonu.
Waaw.
Waaw, loolu moom lu rafet rek moo rafet, lu ñaaw moom ñaaw na rek. Waaw, mais toor fa kàlla macha allah, ah bu fekkee jigéen moom sagal ko, bu ko teg lu mu loo xam ne neexu ko. Waaw, bu ko teg loo xam ne neexu ko, c'est très important. Waaw, bu la ignoré demal te xam ne Yàlla am na beneen yàpp bu dul géej rek si cin li si nekk bari na.
Dëgg la de.
Toor fa kàlla macha allah, gars yi bu ñu sonnal seen bopp lan la ah am na loo xam ni amour Yàlla dàq lépp. Barke Nabi Moustapha.
Dëgg la.
Toor fa kàlla macha allah, Yàlla Yàlla dolli jàmm. Tey nag yow ku baax nga, mais tur bi rek laa xamatul nag.
Jërëjëf. Nana.
Waaye nana waaye.
Ayca ayca, waxal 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 ci bés bi le 6 mai.
Waaw waaw waaw, le 6 mai. Issa, waaw waaw.
Comme ni ma ko waxee sànq, ndaanaan a woote di sargal ndaanaan, ndaanaan di fi ñëw.
Waaw, xoolal. Mais xoolal xoolal Issa Fall, sama rakk ji taxaw. Ibra Fall ay bàyyi ma nga néegu àjjana.
Ndeysaan.
Dëkk wàqi naan doon nit ku baax, nit ku gore.
Macha allah.
Barke Nabil Moustapha. Issa Fall, Yàlla na Yàlla guddal sa fan Fall. Nit ku baax nga, doomu Pikine nga, doomu réew mi nga. Yàlla na Yàlla dolli sa jàmm. Li may wax nag mooy xanaa may woo waa Sénégal, rawatina waa Pikine. La ma naan diggante Ridis dugal ba tëli bu mag, tegal ma tëli bu bees, saral ma ba Ecotaf ba ginnaaw raay ak Pikine la ko wër, cité 1, cité 2, cité 3, gaañi cité pépinière ba Labar Fall ba route de Niayes ak Pikine la ko wër nag, mooy banlieue bi yëpp.
Ndeysaan.
Le 6 mai, ah képp kuy doomu sénégalais woon nañ la, képp kuy doomu banlieue bi, pusal ma ma jàll ji daal bëgg naa ko fi dégg, xajal ma ma jàll, copain baal ma, yaa ngi may dëgg, loolu daal bëgg naa ko fi dégg. Waaw copain, waaye baal ma, waaye xam nga rek waalee waral lii. Waali daal Mariasine may sa bigé, Sénégal yëpp nga lay tëgg fii sa Pikine la, ñëw nga fi nga war a ñëw. Mariasine nit ku baax nga. Mbay si sama sargal bi am nga si cër, sama sargal bi mbay toi fa kàlla xaali géey, yéen waa Ramdaan, ah bu fekkee ne ñii seen dijaay laa, ñii seen père laa, ah Cheikh Anta, yéen ñëpp am ngeen si cër. As day moo may sargal, seen bis la. Toi fa kàlla macha allah, Yàlla nañ koo eggaleeg suñu sogo si barke Seydina Mohamed, si barke Sëñ Fallu, si barke borom wax fir la naa wa afina bi affaire takku fil daare ni xayra affaire.
Amin.
Sëñ Mamadou Lamine Baara Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Baara, dénk nañ la bis bi, ndax nag yaay suñu xalifa, yaay xalifa Afiya Fallilu, yaay xalifa sëñ Afiya. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla dolli sa jàmm. Yéen waa télé bi.
Feeling Dakar ak Actubuzz.
Waa mais Feeling Dakar bi yéen da ngeen waxuma Feeling, mais yéen da ngeen a rampantion.
Très bien, Actubuzz.
Yéen da ngeen yéen happy Actibuzz.
Actubuzz. Waaw.
Yéen xoolal da ngeen ne tinkin temps lii kenn mësu koo gis. Xaaral ma yemale ko fa nag, sonn naa de, bëgg naan si café gi nag, naan tuuti sax bi.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.